Franchement, loolu moo waroon nekk jamono ji actualité bi. Mais nag bi loolu passé, Ousmane joxoñ nu wala ñenn ci parti bi joxoñ nu Bassirou Diomaye Faye. Man de Bassirou Diomaye Faye yéex naa xam ne terroriste la. Démb boo xaw ma barki démb laa ko soog de xam te ensemble laa ko déggee. Yéex naa koo xam de. Beneen bi Ousmane sauvé ñi ci biti, parce que ñi jàkkaarloog seen róor yëpp bu Ousmane wala ñoom buñ ne woon kenn ci biti kii lañ jiital, suba nga dégg ñu taqal ko lu raw lañ taqal Ousmane jàpp tëj. Waaye kii tëje nag bu maanaam bu tëjee ki ñu jiital, xanaa nag mooy tudd tëj kenn nag, génn ko tëjaat ko rek la man ca moom de. Kon ñi nga xamal askan bi yëpp ne leen ñun doomi daara lu parti bii nga xam ne wala ex parti comme ñoom ni ñu koy waxee toujours, waaye mu ngi ci xol yi bii di Pastef wax ak luñ dogal ñun ña nga ca. Lu tax ñu nekk ca? Parce que dafay dëppook bëgg-bëggu sénégalais yi, te ñun lépp lu dëppook bëgg-bëgg sénégalais yi suñ bëgg-bëgg la. Beneen bi ci des it may xamal sénégalais yëpp ne leen parrainage yi dañ cee war a wane suñ doole, wane suñ njàmbaarte, wan état bi ne leen lii moo taxoon bëggu leen Ousmane dem parrainage, te loolu ñang ca. Ñun doomu daara nag suñ bëgg-bëgg ak suñ mbébét, xam naa bu imam Tahirou Fall jëlee dana ci leeral lu bëri suñ bëgg-bëgg ci mbiru parrainage yooyu ak mbiru li nga xam ne mooy candidature Ousmane Sonko ak candidature Diomaye Faye. Ousmane Sonko mooy restant bi, Diomaye lañ leen sànneegum, wan leen ne leen Diomaye a ngi nii, parrainé leen ko, ñu am 4 millions de parrainage lañ soxla. Buñ pare nag Ousmane Sonko nag lañ nar ca moom, Yàlla pare na ca moom. Suñ waxu démb nag mooy suñ waxu tey. Mbindeef muy tere dem Ousmane Sonko élection gisuñ ko. Buñ ko daan wax nag ñu bëri ree leen daan jàpp, waaye jëmmi Ousmane Sonko mën naa bañ a dem élection, waaye xalaatam ak jëfam bu demee rek mooy Ousmane Sonko dem na. Loolu lañ namoon ci wax ji. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte kontante, waaye nag di sant mboolem fu doomu daara nekk, di leen gën a tàllal loxo, di wax ne sëriñ daara yi ñi nga xam ne ñu ngi ci daara yi ak ñu nekk fépp, nañ génn, ñu génn ñu sensibiliser taalibe yi ak ndayu daara yi ak bàyyi daara yi ak ñi nga xam ne ñooy fóotal taalibe yi yëpp, nañ génn ñu paraneel seen doom yooyu nga xam ni seen bëgg-bëgg mooy Sénégal changé ba faw. Ndax Sénégal gii gis nañ ne benn jëmm ak benn projet moo ko mën a changé, muy projet Pastef. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lu ci dëng ci man la sama gàtt xam-xam, lu ci leer ci jub ak suñu borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Barakallah. Barakallah. Xanaa meew gaynde nga ndekkee tey.
Mara nee na pare laa añ.
Man wax naa ko toogal.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niass ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne kàddu yu leer la, ñoo ko déggandoo. Comme ni ngeen ko gisee rek, xam naa ne waxtu timis bi mu ngi waaj a dugg, kon du ñu guddal, dañuy jiima tënk lu ñu man rek incha allah. Ñu koy ñaan suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy jël kàddu. Kon dañuy dugal suñu mbokk Serigne Mara Niass mu ñëw sànni kàddoom si lu gën a tënku incha allah, ndax waxtu yi mu ngi waaj a dugg te am na yeneen ñaari kàddu yu des. Serigne Mara, tafaddal.
Yaram bee xaw a bari tuuti de. Ok. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok. Waaye baa xol yaa ngi féex. Réew mi léegi mer mi dafee bari, moo tax bu ma nuyoo dama naan baa xol yaa ngi féex, dee leen ree. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasrahu, Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg, Yàlla na saw dàll jotal. Di nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, di ci jiital Cheikh Omar Bamba Diop, di boroom xam-xam, di kilifa, di nit koo xam ne palaasam du kaso. Ñi ngi ñaan képp ku bokk Daaru Musti, seen doom a ngi ci kaso bi te defu fi dara. Cheikh Omar Bamba Diop dañ koo war a génne kaso bi, ndax kaso du këram. Waru fa woon a def benn minute. Boroom xam-xam bu mel ni moom nekk fii Sénégal ñu koy tëj ci kaso te deful dara. Ah, gars yi war nañoo xoolaat toogaay bi. Comme que nag damaa sol tey couleur Ex Pastef ci këyit, waaye ex Pastef ci xol yi, looloo naqaree tas moom. Te yaakaaruma ne ñii ñu jàkkaarlool mën nañ ko, te loolu ku Yàlla bind mënoo ko. Te sénégalais lenn la gën a bañ loo koy tere, même doxaan buñ ne woon baax na, kenn du doxaan. Nit da ngay gis mu takk soxna, na ma Yàlla baal, mu lew ko domm, mu ne ko fa cëpp di wëri leneen. Damay ñëw ci tere, ñu bëgg ñoo tere kii nga xam ne suñu yaakaar la, fas yéene tabax réew mi, muy président Ousmane Sonko. Nga toog ci sab saal bu ñu kilim, jël sa njaboot di làqi doom, bëgg koo écarter ci xolu sénégalais yi. Dama ne leen loolu képp ku leen ko yombalal, na leen wóor ne mi ngi wax sax lu mu xamul. Président Ousmane Sonko nekkul nit koo xam ne da ngay tëju ci sa bureau, raaf turam, dem tëddi nelaw, mu génn ci xolu sénégalais yi comme nii rek. Loolu xale bu ndaw sax bi nga xam ne da nga koo, loolu koo ko wax du ko gëm. Sonko Yàlla moo ko def ci xol yi. Moo tax nag mën naa ne man du ma ne bokkuma ci, waaye it mën naa ne
Ci nga bokk de, ci nga bokk.
Dama bokk ci liggéey boo xam ne maa nga ca beneen wàll di def leneen ci mbiri président Ousmane Sonko. Waaye ñoom li tax nga xam ne lii buñ ñee mouvement wu donga daara dama koy gëm. Man ab donga daara laa boo xam ne dama doon xeexal président Ousmane Sonko sama ruq. Ñoom it xeebuñu ku Yàlla bind ci réew mi. Damay jël exemple ci sama bopp. Man duma dara, keneen ak keneen, bu kenn fëgg sa bopp, kenn du dara, suñ borom rek a fi nekk. Waaye dafa am lum ñu wan, donga daara yi taxawal lii. Baye Mbaye dina ma may tuuti, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ci Cheikh Bara. Une minute rek nga baal ma Cheikh bi. Ñoom ñi wër Sonko, ngeen baal ma, ñi ngi yaatal di def liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, boo xam ne bis bu ci Sénégalais yi tegoon seen bët dinañ képp ku Yàlla wàcce ci kaw suuf mënoo koo baare. Waxuñu ngir tëkku kenn, chaque jour ma wax ko, waxuñu ko it ngir di setal suñ bopp, ngir ragal kenn. Suñ boroom noppi na ci lépp. Waaye nag nañ leen waxante dëgg. Lan la ñuy soxla ci njiitum réew? Mooy jub. Moom la ñuy soxla. Waa président Ousmane Sonko lan la def? Président Ousmane Sonko bu fekkente ne fexe nañ ñun sénégalais yi ba dugaluñ ko ci palais bi, ñun kon mën nañoo toog waa ji xool nu mu ko neexee, waxuma la Amadou de, mu xool keneen ku mu ko neex mu jëli ko teg ko fi, ku mën a génn réew mi génn réew mi, ku mu fi neex nga toog. Waaye dama ne ko yéeneem jooju loolu du am. Président Ousmane Sonko kenn du ko seppi ci élection yii te daf ciy bokk. Xam nga dañ naan ay plan A, plan B, ngeen jàpp ne nit yi dañuy nax seen bopp wala dañoo toog ci dara rek di waxantu. Mbir mi demewul noonu. Sonko dafa nekk nit koo xam ne mbiram li nit ñi di séen moo ci gën a ndaw. Wallaahi liy baatin ku Yàlla may dara Bachira ngay gis. Yow sëñ bi nga baal ma, loolu jëru sax di wax di fësal, ndax Yàlla bëggut yenn yi, te Yàlla buñ gis suñu bopp ci liggéey bi. Waaye nit ñii ci ginnaaw nga xam ne ñëpp a ngi toog jàkkaarloog sénégalais yi, du nit ñu waaye di amuñu jot te du nit ñu dof. Te président Ousmane Sonko ji nañu ngor goo xam ne bu demee ba toog fee di gis lépp, ñu toog di yokk xoqi wala ñu tëj suñu gémmiñ, kon dañ naan war nañ. Te ñun duñ ay workat, ay niti alquran lañ, duñ ay kàcckat, te lépp lu ñu wax nar nañ ko. Def loo wax nag Yàlla suñu borom rek ko man, waaye ñun donga daara yi lépp lu ñu wax nar nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh bi.
Barakallah, barakallah, rafet na.
Yaa Cheikh.
Rafet na. Def nañu.
Jërëjëf si kàddu yooyu, Serigne Mara Niass. Kon dañuy dem directement rek si suñu mbokk, suñu xarit, di ko dalal itam, di ko tatagal, Serigne Bara. Xam naa ne embouteillage yi ni mu mel si Dakar moom moo waral mu xaw a am retard, waaye ñu ngi koy dalal bu baax te di ko jox kàddu yi. Sëñ Bara, kon ñu ngi lay dalal.